Comme ni nga ko waxee, sa carrière dafa xaw a suuxe. Mais jamono bi muy sooxe, ñàkk encadrement la wala ci yan loxo la Issa nekkoon? Puisque gis nañ bi nga bëree ak Balla Gaye 2 ak bi ngay jox Balla Gaye 2 revanche dafa jege. Te man keroog toog naa, am na ñu toog ñu ne bu démb doon tey loolu doo ko def.
Non, non, xam nga.
Lan moo waral loolu woon?
Gëm ni maa ko man.
Nga de bëreeg nit ki, même pas nga joxaat ko revanche.
Man dama daan daan mbapat nii. Muy jooy, ma ne ko ñëwal ma daanaat la. Mu jóg ma daanaat ko. Nga yooyu man gëmuma, xam laa gëm man. Dafa am gëm-gëm bu nekk ci man. Eumeu Sène mooy si Balla Gaye ñaari revanche daan ko. Modou Lo dafa naa ko Balla Gaye mooy si Modou Lo ñaari revanche daan ko. Nga loolu Yékini mooy si grand affaire yi ku ne mu mel ñetti yoon revanche daan la.
Mais Issa, comme Balla Gaye, comme bu doon tey jamono ji tey nga daan, comme nga bëgg ni nga bëggee ñëwaat nii. Exemple.
Waaw.
Tey nga ñëwoon loo xam ne première fois la ñu tëgg la ak Balla, nga daan ko, est-ce que da nga koy teel a joxaat revanche comme ni nga ko joxee woon?
Fekkente ni man lu ma gëm man laa wax de.
Waaw.
Man ku taxaw sama kanam ma gëm ni maa la man.
Mais
Man mosuma am combat xool suñu naa ndax baax naa baaxul, non non. Man daal nekk ci man. Ma gëm ni man kii bu taxaw si laa maa la man.
Mais Issa, comme lu nga wax, mais boo gisee ne bokk c'est bokkul ak moment yi nga xam ne Eumeu Sène joxaan na ko Balla Gaye revanche ak moment yi nga koy joxe revanche, parce que ñu bëri dañ ni teel na comme ni Pël wax, mais moment yooyu, est-ce que Issa amul woon leneen wala kut ko ku xaalis bi moo taxaw mu jël mu jox ko revanche, wala parce que moment yooyu noonu Balla Gaye fi sës moo tax nga jëlaat ko?
Non, non, xam nga sama ko waa Balla Gaye bëri na ma daan ko. Balla Gaye topp ci ma yaay di wax. Saltal quoi, man dama nekk man nit jom laa quoi.
Lu mu doon sax, lu mu doon wax?
Naan dama ko liggéey daan ka, dama ko jekk lu leen wax ko quoi, saltel. Yaa ngi dégg? Ma ne booy bi fu ma jëlaat ka wan ka ni maa la man loolu war a jël bi te du xaalis. Parce que waaw, fay ñu xaalis, fay ñu xaalis boo xam ne nii tax ma jël ko. Ndax man bëgguma su ma daane ngay ŋàññi rek, damay bëgg jëlaat daan la man. Ndax mbër laa moo tax.
Ah, da ngay bëgg a tëj làmmiñ.
Waaw, Tapha Tine maa ngi daan ka.
Mais làmb tollootul foofu de, Issa.
Waaw, dafa naan ko dee demal la man. Tapha Tine maa ngi daan ka Tapha Tine. Est-ce que musu taxaw laaj revanche am? Te pourtant te la jamono maa ko roos làmb daan naa ko, mais musu taxaw ngaa ne jox la Issa Pouye. Làmb fii ku ne xamul ka la man. Fii ku ne xamul ka la man.
Waaw, da nga ko dul Nangu. Waaw, da nga ko dul nangu.
Kat da nga ko dul nangu, mais fii ku ne xamul ka la man.
Ayca Lamine.
Waaw, léegi Issa, actuellement ni comme li Pël wax rek, du ñu ñëwaat ci li nga xam moom mooy question bi. Léegi fi nga xam ne ñi nga xam ni bëri nga ak ñoom ci VIP yi. Tey ñu am benn tolluwaay bi. Léegi wax nga ko léegi sa biir wax, nee nga dafa am lobby. Bu nekkee dafa am promoteur yoo xam ne tey ñoom ñoo taxaw pour bañ la tëgg, wala da nga gis yenn promoteurs yi li ñu lay fay moo la arrangé wu.
Débat bi ci Balla Gaye la. Ci Balla Gaye la débat bi. Le fait que mu mayoon ko revanche, ndax jamono jii, Lamine, foofu ngay déglu tamit.
D'accord, ok, amul.
Ndax jamono jii, bu doon démb doon tey, ndax dina ko def wala du ko def, ci loolu lañ nekk instant bi.
Ci loolu Waaw, léegi man dama gis ni comme yaay ni nga ko waxee Issa, dama gis ni boobu da nga manqué li nga xam moom mooy encadrement, parce que ñëpp loolu la ñu wax, loolu moom moo la ñàkkaloo li nga xam mooy combat bi. Est-ce que yaa ngi bàyyi bu tey doon démb soo daanaatee Balla Gaye di nga nangu pour bëriwaat ak moom?
Non, xam nga àdduna looy gën a màgg sa xel sa léppay màgg. Man dama woon moom njëkk la ma jàppoon làmb muy lan doole ak fii ak fii, loolu laa jàppoon làmb. Musuma toog fii naan ko liggéey ma ko muy bëri amul ci àdduna.
Mosoo yóbbu turu mbër fenn.
Barke Alxuraan kat ci Koraan musul am ci àdduna.
Rawal.
Xam laay ñaan noonu ay muslaay dem bëri ji. Musuma yeew mbër fi si làmb amul te ñaan ma ko Yàlla. Yeew la ba nga ne nga ñu daan la. Man dama bëgg su ñëwee làmb su supporter xam ne yow mi kañ jàpp la. Loolu may neex. Xam ne day naturel ñoo xeex bëri ku war a daan daan. Mais làmb ji léegi na meloon ak léegi changé na ko, doo xoolee promoteur yi changé daanaka ñoom bëree tolloo. Sama ñëw rek lu bëri moo ma jaaxal. Promoteur yi xool léegi promoteur yu ndaw yi ñu bëree. Xool rek ñu bëree. Doo xoolee bu ñu décroché làmb ñu bëri promoteur ndaw yi bu lay kase yoo xam ne da ngay bëgg a xaru sa xaru. Kase yi lay wax da ngay bëgg a xaru xaru xaru. Waruñu ñu tëgg tanewuñu la. Kon làmb na xool ñi ko mën dëgg ñu jox leen ko. Waaw, ci loolu bëri na de, mais làmb ji bëri na ci nekk man ñu lu bëri de.
Ci côté ban si ñan?
Promoteur yi bëri na promoteur yoo xam ne nii nga la mais man ñu lu bëri. Su la wooyee wax la prix da ngay bëgg a Su la wooyee wax la prix da ngay bëgg a xaru.
Dañuy sóob.
Man nee naa sama ko waa ma bëjee bëri paas sama xaalis dolli. Yaa ngi dégg, xam nga kese boobu man maa préparé ci mbër moom mu toll ni man. Yaa ngi dégg? Waaw. Kon làmb ay moyen moo koy def. À part entraînement, entraînement nag moom du xaalis, yaa koy def sa bopp. Ñu mën métier la.
D'accord. Mos nañ la jàpp ci gàllaaj?
Man Wallaahi azim laa si koor gi ma jigéen ñi.
Ci lañ ne.
Combat ma daan yëpp damaa jàpp. Billaahi wallaahi. Sama diggante Yàlla waatal ak koor ma lu ma jot a wax Yàlla mu baax.
Dañ laa jàpp ci gàllaaj.
Man ku ma jàpp mënoo ma daan ci gàllaaj.
Ci ban?
Ku ma jeewul.
Est-ce que mbër bu toll ni Issa Pouye, nekk ci biir lébu yi, nekk Caaroy, est-ce que war na ñu koy fay di fay ay moromam?
Waaw.
Est-ce que jaadu na Issa Pouye ne en tant que mbër ak li nga def ci làmb nga ne yow dañ la jàpp?
Waaw, damaa ñëw dëgg moo tax dëgg Yàlla lépp loo xam moo dëgg. Man dëgg rek laay wax, du ma fen. Fii solo si toog fi jox fii waa waxtaan fii ba asamaan set wala azim ma la wax dëgg la. Xala moo tax. Parce que ñoom li ñuy def moom ma ko def. Man dem naa ñu wax ma loo xam ne su ma ko defoon kenn du ma daan si làmb, kenn du ma daan wax man ku ma daan dee barke Alxuraan karim. Billaahi wallaahi sama diggante Yàlla ma bañ. Ndem ñu wax man ma bañ ma ne ko mukk. Barke Alxuraan karim laa dal.
Ci ban combat lañ la gën a jàpp?
Man non, c'est que xam nga.
Wala bëggoo wax.
Soo daanoo Yàlla leen ndam yi jik ndax man wax dëgg Yàlla rek naa ay victoire te soxor ma tamit man. Man fépp fu nit àgg wax ma la mbër de, fépp fu nit àgg si avancement rek kontaan naa wax dëgg Yàlla. Bëgguma kenn souffrir. Man Tapha Tine mooy mbër moo xam ne dama daa toog di ko ñaanal fu muy daan.
Ndax lan?
Am na fi signature moo xam ne jooy naa sax kenn gisu ko.
Moom Tapha Tine?
Man maa jooy man.
Lu tax?
Man si galaa ba.
Signature Tapha Tine.
Si galaa ba ñu ñoo doon def signature fële lagon. Benn waay dugg si entrée woote xas Tapha Tine quoi.
Ay waay.
Sama rongoñ ji génn. Barki laa ilaaha ma daa toog di ko ñaanal moom ndam.
Ndeysaan.
Bëgguma nit kuy sonn continuer noonu quoi. Daan mënut a ñàkk mais doo daanee. Parce que na nga daan. Bëgguma nit ki souffrir nii quoi, loolu moom comme képp comme rek di yeneen muy sonn noonu rek doo roxalu jullit. Man ma noonu wax dëgg Yàlla.
D'accord, buñ la jàppoon ci gàllaaj, nan ngay sentir ne tey nekkuma dañ maa jàpp ci gàllaaj, nan la doon def ci yow?
Man xam nga Yàlla dogal si man, Yàlla dafa dogal làmb man. Musuma bëri làmb ja te xanaa làmb ja xamoon muy demee man. Loolu Yàlla def na ko ci man.
Avant combat bi di nga xam ne làmb ji demee.
Xanaa combat bi ma ko tegal nii dëgg Yàlla Yàlla may na ma loolu moom.
Da ngay xam combat bi.
Billaahi wallaahi. Ama dem sama rak. Te la laa tudd wax. Ah, combat bii danoo dem diine ma ne combat bi doomu daan lay doon. Ok nii mu dégg. Te ba bëreegul. Wallaahi loolu nag ku dee Yàlla def ci yow. Kooku moom dama kaa wax nii mu dégg.
Ban combat nga bëri te gisoo?
Dégg man la du ma saltal victoire jàmbur quoi. Mais wallaahi angim laa la waatal si koor la ne. Du koor te du sama dox loo amul.
Yaa ngi la dëgër gis nga wala gisoo?
Dégg man la si koor laa ne. Yaa ngi dégg ñoom li nga xam ne man ñi nga xam ne man bëri ma daan man. Ñëwuñu ma. Ndax am ko fi ñu may revanche.
Mais Issa.
Waaw.
Mais nga ni combat yi nga bëri yëpp da ngay xam ni muy demee.
Ayca maa ngi nuyu Demba Diagne sama doom ji.
Mais nooy xamee ne xam nga ni combat bi nii lay demee.
Waaw.
Dina baax ak du baax.
Waaw.
Mais est-ce que tamit boo xamee ne combat bi du baax du jël say cër nga jël ci matukaay. Jaar fi nga war a jaar.
Non, ak kañ la koy xam?
Waaw, ak ndax defet.
Waaw, xam nga maanaam
ndax nee na moom amee dem.
ak ci ban moment? Ah.
Moom amee dem dem nañ ci dini mu ne amee dem combat bi dóor mu daanu la.
Xam moo tax loolu. Mais Yàlla dogal la pare nii da ci man dara. Man su ma bëree waree daan nii damay xam damay daan maanaam waaye dama koy daan nii laa koy daan nii koy wax. Te noonu lay demee man lu Yàlla dogal nit mënu ci dara li suñu borom dogal mënu ci dara. Wallaahi azim. Parce que te ma sant man damay sant Yàlla. Ñaata mbër laa daan. Ñu damay na gën. Ale may kan ma waruma daanu man. Ñaata mbër fi daanu. Mais làmb daanu daanu ànd.
Ci ba yenn moment ngay xamee ne combat bi làmb ji du baax bu ñu nee suba la.
Non, dama la. Wallaahi azim combat moom sa bër bi ne xam naa ni muy demee. Ba yeneen mbër yi bëri sama man lay combat bi ni ngay demee. Te min def mën ngaa jënd si kàttan borom.
Da nga am gént quoi.
Danga ma la. Man lu ma gis dëgg la. Nekk sa ay lam-lam ba nii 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 ki jëree ma xam naa ko. Wallaahi azim.
D'accord, mais tey Issa bu ñëwaatoon ci làmb. Làmb ak mystique nag ñoo ànd comme ni nga ko waxee nee nga jàpp nañ la ci mystique mais doo saltel.
Xam nga mystique kenn mu ko jëlee ci làmb. Mais man boog man sama choix man bëgguma bëri ni yeew ko.
Ah, da ngaa bëgg nit ki nekk. Da nga bëgg nit ki nekk.
Ñaata victoire la am? Si laa amee 18 victoire 18.
18 waaw.
Te ñaan naa Yàlla yokkaat yeneen 10.
Eh waay ndaw sax Waaw, muy 20.
Suñu borom. Yeneen victoire 10 victoire dollar ci muy 10.
Muy 28.
28.
Mais loolu xanaa si 2 ans nga koy bëgg a def.
Sans départ suñu borom Sans départ mbëri, sans départ mbëri tëgg.
Wala si 3 ans ndax. Non, parce que lu la desee si nga xam ne mooy sa carrière bi mais.
Non, non, waaye làmb ji xam nga la ma xam léegi làmb ji.
Yow Issa mi di xale bu ndaw foo Génnal ci li nga
Ma sa waay yow yow moo ma sa yow. Yow moo ma Isa yow doo maam. Dama la.
Kii xale la kii
Ñun danoo précoce mais ay xale ndaw na ñun. Danoo dégg man la. Danoo teel a suur rek précoce mais dama la.
Sama yéene laa wax. Yàlla nag mooy mottali. Xam naa ne de dañ tëgg nii tëgg gaa yi man. Nee ma romb damay romb gaa yi dem. Damaa gën a bëgg bëre, damaa gën a bëgg bëre, man damaa bëgg bëre moo tax.
Waaye yaay Issa, nee nga bëgg nga amaat li nga xam mooy 10 victoire, te nee nga li gars yi di def Doo ko def.
Doo ko def.
Est-ce que li gars yi di def boo ko deful, est-ce que leneen defet yi du gën a yokk?
Waaw, déedéet, dafay xam nga tax jàmbaar.
Làmb ko laaj loolu de Issa.
Xam nga Nee ma dafa nàng man mën naa dem ñaan la Yàlla.
Te dem da koo sànni ka ni moom ñi ko daan ñëpp dañ ko liggéey.
Dañ koo jekk.
Waaw, d'accord, mais Yàlla ànd ak ñoom rek, dama jàpp ne suñu borom ànd ak ñoom rek.
Waaw, nee nañ dañu Borom la neex.
Xam nga leen dafa mooy. Man bëri naa mbër tim ko nii nekk diwal la neex mu diw ba day xëppal lu ko neex ma daan ka.
Waaw.
Suñu borom mooy may kun fa yëkkun. Lu mu wax mooy am. Ndam ci loxo Yàlla ne. Yaa ngi dégg? Parce que man gënuma ñuy daanu. Te Yàlla dimbali na ma nii naay defet. Waaw, ñi fi teglee defet du jeex na, man dama ñaan Yàlla loolu man. Man am defet bu ko nee am si làmb damay bàyyi làmba. Man personnel am defet bu ko nee am si làmba wala asi ma bàyyi làmba. Ndax man ni si jom laa, man bëgguma defet.
Jërëjëf.
Defet dama ko bañ.
Defet kay Yàlla nañ ci Yàlla.
Bëgguma ko quoi, man xoolal Defet lépp lu ma nekk man dama laay bëgg.
ko.
Parce que sama gars yi ma jëlee loolu pare ñu am laa ñang ak ñoom libaas xam na loolu si man ak ñëppay jaay su ma jëlee pare nii man doo ma gañ damay mer, bëgguma ko, man victoire rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Foo sax nii damay victoire laa bëgg.
Bëgg nga li ñëpp bëgg.
Waaw.
Ah, man dama kaa bëgg, man moom ndam laa xam.
Ban combat nga doon préparé? Combat bi yàqu, ñu jox la Zos.
Non, Zos ba muy bëri moom combat Tyson kii Zos mi nga xam ne maa ko man 10 yoon. Waxuma la 10 yoon laa ko man, xam fa laa ko teg ak ndox may naan. Combat Tyson Balla Gaye moo am problème. Si 10 jours entraînement boobu.
10 jours,
maa ngi pare boobu entraînement toog naa sax kon suñu dafa tëj ma noppal, ma ne naa noppalu. Wallahi asi entraînement 10 jours laa préparé combat bi. Si ko entraîné wul mu ñëw Yàlla may ko ndam, mais Zos ma préparé entraînement ba pare su ma simee ko nit ñi dañ naan lii lamb lañuy wax. Xam nga am na combat Déedéet, xam nga bu naa fi kii Balla Diouf.
Dalaa dalaa door nga daal.
Ma simee ko ñu.
Mais lan moo tax nga jël combat bi ci 10 jours? Xaalis bi.
Xaalis 10 millions la ma fay. 10 millions.
Xaalis mun na lu ne.
Ma xam ne Zos du 100 francs.
Ah, te mu daal la.
Zos.
Te mu daal la.
Xaalis mën na lu ne.
Xaalis.
Nee na Zos du 100 francs.
Non, xam nga-
Non, Zos kay 100 francs na moo ko daan.
Waaw, mais maa ko jëkk daan Zos, maa ko jëkk daan daa man may jox man may revanche. Man daa war a ñu leeral. Si leeral na si leen àdduna xam ne maa ko man ko ba man ko man.
Léegi lan moo tax laajoo revanche Zos?
Dañuy leeral maa ngi moom. Zos saa su ko xamee Issa mu bañ. Zos fekk naa xalaa mañ fee.
Nii nii ku la ko jox nga jël.
Xëcc ko xanaa di ko wax ne Xam laa ko wax.
Zos léegi maa ko yor. Nii nii ku la jox Zos nga jël.
Xam laa ko wax.
Waaw.
Booy ñoo ñu leeral xalal nu ngi wax ak man sax. C'est que wax baaxul quoi.
Mais Issa, ak fi Zos toll nii, est-ce que jot na ngay bëri ak Zos?
Waaw, mais
Fan la Zos toll, fu mu toll?
Zos defet yi mu tegle.
Waaw, mais xam nga làmba.
Xoolal, xoolal, mu ngi nii Issa, xoolal. Issa xàcc na génnaat. La xëy la mais Issa xoolal, pourtant fii ñàkk entraînement fee ñu fi li yem a jaaxal.
Moom moo jàpp, moom moo def action.
Wallaahi wallaahi entraînement. Billaahi wallaahi combat bi xool.
Am Njaay joxal Jóob.
Combat bi entraînement ma barke Yàlla entraînement ma.
Jàppante ca kaw Babacar.
Te combat bi Zos ma mbëkk xam nga yaa
Soko naa da koo dëbb naa.
Ah.
Gis nga di yóotu ngemb la Zos.
Xoolal Combat bi Zos dama mbëkk. Xoolal Zos dama ko téye nii bëgg kaa def action dama mbëkk ma sama junni bi. Xoolal dama mbëkk. Zos ndey si mbedd waaye Zos xam na ma bu baax de. Wax baaxul quoi.
Mais yow
Ñu bëri mbëri nga naan ne xam ne saa bu baax.
Mais yow ñaar yëpp la la daan wala benn bi nga bañ?
Déedéet, Zos dama daan ma dànka un un maa moom.
Kuñ jox victoire ñaar yëpp?
Man na jox victoire, beneen jox victoire. Zos dama la Zos amul fi du lekk sama avance bu mu leer.
Su la ko jox suñ bëgg nga.
Na ñëw.
Bëgg nga.
Moom moo may bañ moom ndax xam na ma bu baax.
Non, moom du bañ.
Waaw, baax na, tëgg lañ ko wax.
Zos maa ko yor, du bañ.
Da bëgg mu Issa bokk si daan ko damay rey kooku.
Zos.
Xam ne ma kaa mer jënc ka Zos.
Ah.
Zos.
Ndax lan la si la nga ko meree?
Kii dama war daan Zos mi yambar bi war na ma daan.
Da la war a.
Zos nag du ko
Mais Zos champion la, moment yi mu lay daan mun na daan ku ne.
Non, war ma daan.
Moment yi mu lay daan. Moment yi la Zos di daan.
Non, Zos du mbër mun maa daan war maa daan
moment yooyu mun na daan.
Nee na
loolu.
Si yooyu jamono.
Barke Rasulullah maa ma fukk ba dëgg man la combat bi 10 jours la ma ko jox ma jël ko.
Zos waru laa
Di nuyu sama gars yi njuga.
Mais yaa ngi ci état de fii.
Waaw, barke alxuraan da boobu yaram état bi. Entraînement Entraînement ma billaahi wallaahi.
Sa ball bu ma la jël.
Mais combat bi yéen ñaar yéen a si yam même position ba ngeen jëlee combat bi.
Non, boobu Zos jóge na si combat ma guy gi.
Ah.
Daa di combat guy gi rek gars yi jox ma ko.
Ah, moom dafa pare.
Combat bi 10 jours laa ko jël.
Kon maanaam défaite yi nga am bu Zos bi gën li la gën a naqari bu Zos bi bokk na ci.
Man ndax yëpp a mit, man ndax du ma neex dafa moom yëpp a mit.
Ban moo la ci gën a soof?
Yëpp a ma soof yëpp.
Mais da nga ne Zos li nga ko meree. Da nga
Waaw, dama la Zos moom. Maa man Zos man kenn ma revanche ak man du ma leeral Balla Gaye war na ma leeral te wax ci am na revanche mu ma téye sama poche Zos Maa moom waroon a leeral. Mais gars yi Waaw.
Balla Gaye moom mi nga wax moom, Balla Gaye. Mi ngi si leneen, mi ngi si contrat, mi ngi si leneen.
Waaw, xam naa Loolu. Dëgg la, waxee na loolu, waxee na.
Tapha Tine Tapha Tine mi ngi ci leneen te mi ngi yóotu ci li leneen lu gën Issa Pouye, quoi qu'on puisse dire.
Waaw, dëgg ma la. C'est normal, man maa ngi yóotu lu leen gën ñoom it.